Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, nawwir fuaadi wal yasrax sadri wajal jihaadiya kayawma badri wala barik fil banina wal banaat bi sooratin awlo wal adiyat soxli bi jaahi wuluda mun jiba talido arifan aliya martaba. Mbokki jul yi, mbokki taalibe yi, mbokki Sénégal, mbokki Bawol, waaye mbokki Touba ak li ko wër, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di balu xaq, ñu ngi leen di bal xaq. Di jiital ci nuyoo bi saaxibul fadila a Seex Muhammadinil Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko wax ni ko fadum waarisa nuuxan wa tamim saninahu saxiixan muafan jaabiral asmi bil kasri. Yàlla na ko Yàlla def ci moom, moom Sëñ Muntaxa. Yàlla na fanam yi dooru doj, Yàlla na nu Yàlla defal fanam mu nekk moo ji sax bi jëy seydi wujud. Noonu itam lañ koy ñaanee nag mboolem ñi toog seen toogaayu maam yi ak ñi toog seen toogaayu waajur yi ci njaboot Sëriñ Tuubaa gi yépp, bàyyiwuñu kenn. Waaye noonu itam lañ koy ñaanale mboolem xalifa seex yoonu murit ak ñenn njaboote ñëpp, ñooy bàyyiwuñ fenn. Waaye noonu itam lañu koy ñaanale mboolem na xulafaa turux yi nekk ci réewum Sénégal, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu ak siyaar bu baax a baax rek suñu waajur wala ca Touba Darou Khoudoss di sëriñ Bassirou Dieng, nitu Yàlla kooku, suñu sëriñ boobu, suñu baay boobu, suñu xarit boobu, suñu soppe boobu. Di ko nuyu, di ko siyaar, di sàkku ci moom ñaan bu baax a baax a baax, te di ko ñaanal ñaan ngir ñaanal Sëriñ Muntaxa mu dal ko. Waaye noonu itam dañuy nuyoo kilifa kër gii ñu nekk di sëriñ Mahamadou Diop Thiat, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala taxawu ko, téeñal ko yan bi ba fa mu ko bëgg a àggale mu àggale ko fa, moom mboolem personnel bi ne ci kër gi yëpp wala personne bi ne ci kër gi yëpp. Noonu itam lañu koy ñaanal nag képp ku ñuy bàyyi xel ak foo mën di nekk ci biir réew, bitim réew, ñi nga xam ni ñoo nekk ci rajo bi di ñu bàyyi xel ak ñi nekk ci yeneen plateforme yi, lu ci mel ni YouTube, waaye lu ci mel ni itam Facebook, ñu ni ci bàyyi xel ñëpp, ñu ngi leen nuyu, ñu ngi leen siyaar, ñu ne biir réew, ñu ne bitim réew, ñëpp bàyyiwuñu kenn. Seen émission Xew-xew Jamono ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen xarit Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdawsi, minal xaqi ilal xaqi hatta atan yaq incha Allah rabbi. Di jaajëfal baax sëñ Fallou Fall ñi nekk la gun nii ci xarala gi, nde moos day réglé buy pare di fi bàyyi. Ñu ngi ko jaajëfal baax a baax ak soxna Wali Mata mi nga xam ni bu nee tuut xam naa ni moo ñu téyel xarala gi incha Allah. Di jaajëfal képp ku ne ci kër gi, bàyyiwuñu kenn. Di ñaanal Baye Cheikh Gueye Ridial, Yàlla yëkkati war ko baax a baax ba mën a dellu soit ci ay émission ni mu ko bëggee. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla ko def. Di ñaan Yàlla nag mi am te man yombalal ñu xar te may nu njëgg te may ñu xar. Yàlla nu Yàlla yombalal xar te may nu njëgg te may nu xar. Yàlla mi am te man daal, Yàlla na nu ko yombalal te may nu njëgg te may nu xar, ndax yëf yi jigéen na lool fu mu toll nii. Alhamdulillahi jasila ni'ma wasalaat wasalaam ala rasul rahma ma saairi alihi wa ashaabi al aimma wa ataai li xadimi rasuli alkaasul xumma wa nubri daahu kama asa umura umma. Mbokk yi, seen émission Xew-xew Jamono dikkat rek tey jii incha Allah ci lenn ci ay tomb, faram fàcce ko bu ñu ko waxtu mayee. Mbokk yi, di ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala ñi nga xam nag ñoo bàyyi ko fii ci réew mi wuti almadinatul munawara, war faa jóge dem al makkatal mukarrama, nga xam ni walillahi ala naas xajjil bayt liman istataa ilay sabila. Lu mënta ñàkk la, farata la ci jullit.
Ci képp ko man nag, man istataaja moo tax ki ko man lay farata ci moom, ki ko mënul ko farata ci moom. Ñu Yàlla dogal ñu man ko, Yàlla woo leen ren jii ñu wuy ji, Yàlla na Yàlla sàmm leen, aar leen, ñu joxe seeni farata ni ñu ko war a defee, ñibbisiwaat ci réew mi fekk nu fi ak jàmm. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla ko def. Ndax kat waasin fi nnaas bil hajji yatuuka rijaalan wa ala kulli daamir yatiina min kulli fajjin amiiq liyashhadu manaafi'a lahum. Déclareel yow Seydina Ibrahim, ndeysaan, déclareel, dafa déclaration, allahu akbar, pour ñu ñëw ci néegub Yàlla bi. Allahu akbar, defal déclaration pour ñu ñëw ci néegub Yàlla bi. Asu fi naas bil hajji yaatuuka rijaal, maam ñëpp ay ñëw. Boo defee déclaration ñëpp ay ñëw incha allah. Min kulli fajjin amiiq, ak barab bu mu mën a doon ak lu mu sori sori, lu mu ruqe ruqe, den fa jóge ñëw ci baytullaahil xaraam. Ala kulli daamir, avion yi dana ñëw, bato yi dana ñëw, gaal yi dana ñëw, kenn ku ne ne bàyyi ko fu ne ci àddina. Ngir lan? Li yashhadu manaafi'a lahum. Maanaam bu nu tegoon sax wàllu ibaada gi, jaamu Yàlla gi yooyu, waaye li ci doomu aadama rek di jariñ ci wàllu économie ak ci wàllu rawatina nag màkk gi mu amee moom ci économie ni muy dundee ci bu aj gi jàllee, da nga naa déet. Maanaam da nga naan bu fekkee ni sax aj gi du lu ñu farataal, mais njariñu gi nit ñi di jariñu rek ci daje boobu ñu daje, da nga naan jar na réew mu mel nii di Arabie Saoudite, jar na daje fa ngir économie nga fay am. Waaye itam rawatina nag sunu borom woote ko muy lu war a am, ñu mën cee jariñu ci àddina, jariñu ci àllaaxira, ci wàllu économie ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon Yàlla na Yàlla taxaw. Bu ko defee nag mbokk yi, di ñaan suñu mbokk palestinien ni ñu leen gën a sonale fan yi mu metti lool. Gis nañ leen ci ay jullit ci réewum Sénégal barki démb ñu daje ci leen ci ay jàkka di ñaan, di jàng, di ñaan ngir Yàlla subhaanahu wa taala xettali suñu mbokk yooyu. Waaye waruñoo yem rek ci ñaan, ñun ñëpp war noo def effort, waruñoo xeeb suñuy fukk, suñuy ñaar fukk, suñuy 1000 francs, suñuy 10 000, suñuy 5000 ngir dimbalee ko mbokk yooyu nga xam ne fu mu toll nii bariwaana ñoo xam ne gisatuñ ay ndey, gisatuñ ay baay, gisatuñ seeni ndey, gisatuñ seeni baay, dañ leen a war a yor te suñu mbokk jullit lan. Su fekkee li ñuy woote dëgg la, kenn ku ne ci war ngaa taxaw ci ñoom ñooñu. Ndax bu daloon Sénégal gii, ñoom li ñuy woote nekk dëgg, ñoom itam dañoo war a taxaw ci ñun. Suñu mbokk jullit lan, ñoo bokk fu ñu jublu di xibla muy alkaabatu musarrafa, ñoo bokk waxtu juróom, bokk alxuraanu karim, li ñu bokk lépp mën ñu ko séddoo. Kon nag war nañoo góorgóorlu ba suñ mbokk yooyu li leen mitti naqari leen muy dal gii Israël dal seen kaw, ñu jéem koo saafara ci côté bu ñu ko mënee ba karalu Yàlla dogal ci ñun. Waaye rek du ñu yàcc ne sax rek kenn yëgu ko. Bu toll ñu bari boo waxee lijjantiwuñ ko sax, ndax xamuñu li tax Yàlla ëllëg ci àddina. Liñ jàpp rek mooy man moom ab julit la, dama fekk sama baay nekk julit, sama ndey nekk julit, ma nekk julit, appliqué woo, doxaloo, doo tus. Sunu borom dafa bëggan bu ñu ko defee, ñu nekk nag ñoo xam ni dañuy def taawun ci birr ak taqwa. Lépp luy isma ak udwaan nag ñu moyu ko, ndax wala taawunu ala birri wa taqwa wala taawunu ala ismi wal udwaan. Loolu lim ci jublu mooy li mel nii moo tax dañ cee war a jàppalante, feeñal suñu yéene, kenn ku ne ci ñun, ki mën a jëf-jëf, ki mën a wax wax, ki mën a def def, ki mën a financé financé, ba suñ mbokk yee nekk ca Palestine, Yàlla xettali leen, jàppale leen bi jëy seydi wujud. Waaye Arabie Saoudite gi ci gën a yaakaar ñoo gën a yàccaaral ci àddina, gën cee yées, nga xam ni yeyuñ ci yebbuñ ci buuru Iran bee nga xam ne ndeysaan, Yàlla ko Yàlla yërëm fa mu tëdd tey, ndax wax dëgg Yàlla defoon na ci effort. Suñu mbokk yële nga xam ñoo nekk fële ca Afrique Sud, nga xam sax duñ ay jullit, ñi maam ki jiitee fi sax du wàllu jullit, waaye teewul ñu jàpp ci jàpp goo xam ne àdduna bépp ak leen di félicité, àdduna bépp ak leen di kii. Kon waa Afrique Sud, jërë ngeen jëf, Yàlla leen Yàlla sàmm, taxaw leen ci acte bu rafet boobu kilifa ga def ci fële ca Palestine. Waaye itam Ibrahima Rais moom nga xam ne moo wàcc ab liggéey ci Iran, gis nañ taxawaay bu mu ca taxawoon moom itam. Tey sunu borom moom na ko, jël na ko, waaye itam du rëccu lu baax li mu doon def. Kon ñun ñëpp war a jóg ci loolu, mbokk yi. Mbokk yi, bu loolu jàllee, ñu dégg ci réew mi ñu nekk kenn ci ñi nga xam ni ci ñi jiite réew mi la bokk, muy président Ousmane Sonko, nga xam ni mooy premier ministre, muy alwasirul awal. Mbokk yi, ñu dégg mu yëkkat ay kàddu yoo xam ne addina bi, maam Sénégal, kenn ku ne yaa ngi ciy ŋawti ŋawti. Mu mat a def nag, mbokk yi, ab taxaw seetlu, ab jàngat, ndax mbir bu xewee cim réew, ña ko bokk, ña ko séq, dañ caa war a def ab jàngat, mbokk yi. Mbokk yi, benn ki doon wax kenn la ci doomi réew mi. Ñaareel ba, li ñu woo patriote, maanaam ci ñi bëgg réew mi la bokk. Ñetteel ba, waxewul kàddu premier ministre, waaye dafa waxe kàddu njiital Pastef. Njiital Pastef moo doon wax. Ndax li tax ñu xam ne njiital Pastef moo doon wax, fa mu ko waxee ak barab ba mu ko waxee ak na mu ko waxee ak heure ba mu ko waxee ak bis ba mu ko waxee. Bis ba mu ko waxee bisu férié la, maanaam bisu noppalu la, muy dimanche. Dañuy noppalu teg dossier yi. Ci la saña woo ay mbokkam, woo ñi mu àndal ci parteem, waxtaan ak ñoom, rawatina jeunes yi, muy gone yi, fële ca Grand Théâtre. Maam yooyu yëpp daa mat a jàngat, doo ko xool nag la mu wax ak na mu ko waxee ak ndax war na ko wax wala wax ko wax. Loolu mooy dëgg. Yii dañ koy jàngat ba xam ne nii la demee ba pare, soog a jàngat nag moom wax ji nu mu demee. Benn, seetlu nañ ci ñoom bi ñu toogee ba léegi, bis bu ñuy woote ci seen wàllu parti du doon bis bu ñu war a liggéey. Loolu bokk na ci jox sa réew àq, bokk na ci jox lislaam àq, ci ni ko lislaam jàngalee. Ndax ñu baax ñi nu xaman ñëpp ñu jiite woon àddina, ku ci mel ni Omar Ibn Abdul Aziz, Omar Ibn Abdul Aziz ma cité ko, nga xam ni bu Musaa jóge ci barabu liggéeyukaayam, bu ñëwee sondeel boppam lay taal, lampe boppam lay taal, seetoo laal lenn lu bokk ci gouvernement bi. Kon bu ñu gisee ñoom bu ñu woote ci seen wàllu parti, dañuy bàyyi ba bis bi nga xam ne bokkul ci bis yi ñu war a liggéey ñu woote ci. Loolu am na lum nu joxañ ci ku bëgg a jubal ak ku bëgg a jubbanti laa wax nag. Waxuma nag koo xam ne politique ngay def, ñun politiqueul, ñun dëgg ñu ñor, réew mee ñu ñor, anduñu kenn ci àddina. Kon loolu bokk na ci li nga xam ni lu sénégalais war a bëgg la, lu sénégalais war a bàyyi xel la, ci képp kuy def politique te ñu teg la cim réew, nga xool bis boo xam ni bokkul ci bis yi nga war a liggéey, loo cay def nga doog koo def. Loolu mooy dëgg. Kon dimanche jooju mu tànn bokk na ci li am solo loo xam ni histoire war na koo marqué, ndax lu baax la cim réew, te luy tax ëllëg ku mën a doon ci àddina war ngaa xam bis yi nga moom ak bis yi nga moomut. Yeneen bis yi ñun ñoo ko moom, ñu sénégalais yi. Sëñ ñu cee taxawal seen mbiri politique yi du yoon. Bis bi nga xam ne férié la yaa ko moom, kooku sañ nga cee woo ku la neex ngir def waxtaan. Moo tax ma leen ni barab ba mat naa xam, wax ja mat naa xam, ki ko doon waxee mat naa xam ba xam bi mu koy wax ndax premier ministre la waxe wala njiital Pastef la waxe. Njiital Pastef la waxe, waaye waxul premier ministre. Loolu mat naa bàyyi xel. Su ko defee itam ma gis lenn ci, du ma wax sax journaliste yi képp, journaliste yi ci lan ñoo ci ëpp ay ŋawtu ŋawtee ki wax wax ju amul njariñ rek lañ laa ci dégg ñu ci wax, ak lenn ci ñenn ci ay politiciens, ak ñenn ci ñu jiite lenn ci ay kuréel ci réew mi. Ñi ci wax ñëpp nag, bi ma leen gëstoo, kenn ku ci ne say wax ma gëstu naa ko, topp ko, vérifié ko, waaye seen intérêt bopp dong lañ wax, waaye waxuñu intérêt réew mi. Ndax fu mu toll nii, ci misaal rek, boo xoolan saal boobu tey la fa Ousmane Sonko dajale ci ay nit, kenn ci ñoom ñu ñuy wax ku ci mën a dajale 10 nit yu bokk, 10 nit yu bokk toog amut. Ñi doon wax ñëpp nag, muy journaliste yi may dégg ñuy ŋawtu ŋaw ci télé yi ak journaliste yi may dégg ñuy ŋawtu ŋawtu ci rajo yi, ñoom ñëpp laa wax, ku ci mën a dajale 10 nit yu bokk génn buum toog amut. Jamono yi mu koy def, benn fan lañ ci teg, Mansour Faye woote fële, mboolem ñu bokk ci APR la ko wuyu booy xool matul 20 nit. Ci Loo xam ne dafa war a teew ci nit, man mën naa ni mën naa doon 100 nit wala lu ko ëpp, ay téeméer téeméer sax. Kon benn jàngat ma ngi noonu. Loolu nag mbokk yi, lu Yàlla def ku koy bañ yaa di dof, te sunu boroom fa muy dogale doomu aadama ak gu fa ba cay mën a xam nu muy demee ak nu mu dul demee. Ba ca des ñu xool ñoom ba xam li ñu jël di ci wax, muy ñu ni njiital Pastef dafa jël rek journaliste yi ŋànk leen, jël li mu yor sànni leen ko dal seen kaw. Loolu du dëgg. Journaliste yi lu ñu wax demut noonu, wax ji ñun ñëpp ko dégg mbokk yi. Ndax Ousmane Sonko mennum journaliste rek la jël ca wax ja cité leen di wax ak ñoom. Waa ana yeneen ponk yam fa wax? Lan moo tax li ngeen doon ŋawte ŋawtee lii ni dafa dal ci kaw journaliste yi, ngeen ŋawte ŋawtee yeneen ci des yu am njariñam fa wax? Benn wax na ci wàllu dund bii nga xam ni Sénégal yëpp xam na ni dafa seer, te seer bi système bi fi jóge woon ñoo ko seeral dem bàyyi ñu ak moom ci ay anam yu métti, anam yu ñaaw, ñuy xalaat nu ñuy def ba wàññi ko. Loolu wax na ko fa. Lu tax ngeen mën koo médiatiser, ñëpp dégg ko, defu leen ko de. Ñaareel bi, wàllu njublang yi am ci réew mi, tappale yi fi aman ba ñu bari ci suñuy doom, suñuy jarbaat, suñuy sët dee, loolu danañ ko leeral, mu wax ko ca jotaay ba. Lu tax loolu yéen itam médiatiser wu leen ko, adduna bépp dégg ko, ñu ko déggoon dégg ko, ngir xam loolu am solo la? Ndax kenn ku ne ci yéen ñooñu am na ci mbokk, muy man mii di wax ak yéen, muy yéen, kenn ku ne lii fi xewoon ci réew mi am nga ko ca dee koo xam ne jege na la. Bu dul woon looloo tam yéen a bokk réew mi sax, même boo ci amul ku la jege dëgg-dëgg itam yéen a bokk réew mi, mbokk mënta paase loolu. Ñu ne loolu den ko topp ba mu leer, lu gën a rafet loolu, ndax gis ngeen ko fa moo ne gis ñu leen benn yoon ngeen médiatiser ko, wax ko ci média yi. Ñetteel ba, moo xaat ba ne ponk bu am solo boo xam ni muy wàllu ñi nga xam ni ñoo daan nekk ay saagakat ci àddina bi ak ci réew mi, nga xam ne tey boo musaa di saaga waa APR ñu fexe ba iri la, dalal la, fal la dara. Loolu Macky Sall def na ko ba tàyyi. Saagakat bi gën a mag ci jamonoy Laay Wàdd dafa génne réew mi, bi Macky Sall toogee la ko jëli def ko ministre. Ginnaaw bi ci nguuram ñu bari ñoo xam ne doon saaga, fexe na ba fekk leen fa mu nekk ànd ak soxnaam, neexal leen, ñu mujj bàyyi saaga ko doon saaga di saaga ñeneen. Loolu est-ce que peut-être dëgg dëgg na ko def? Ku bëgg sam réew est-ce que na def loolu? Est-ce que ku bëggum réew mi daa def loolu? Moom nag ñu dégg ko ci waxtaan wu ngeen di ŋalti ŋaltee yéen journaliste yi, ñu dégg ko mu ne ku man di saaga bokkal Pastef, bokkal APR, bokkal nangam, ku fi saaga de la jàpp teg ci yow li war a teg ci yow. Mbokk yi, lu gën a rafet lii, loolu mooy jubal mbokk yi, loolu mooy dëng, loolu mooy jubal, loolu mooy jubbanti ci li dëngan. Mbokk yi, am réew amul ku ca war a ëppale diw ak diw, ñëpp a ca war a yem kiif kiif. Loolu mooy dëgg. Te nii la ko waxee, mu ni kuy mën di saaga ci réew mi boo bokkee ci Pastef it sis dara daal sa kaw, bokkal ci kaneen sis dara daal sa kaw. Ñun duñ ànd ak koy saaga. Waaye yéen journaliste, lan moo mën a tee ngeen médiatiser loolu, nit ñi dégg ko xam ne Ousmane Sonko wax na lii ak lii ak lii, mais ngeen jël ci benn baat rek, kenn ku ne di wax dafa noonu journaliste yi, dafa nangam journaliste. Loolu ngeen wax du dëgg, du dëgg de. Ndax li mu wax képp ku bëgg dëgg, xaw ma nag yéen ñi nga xam ni te ñu ma dégg ñu wax ci ñëpp, ñeen ñi ay politiciens la, ñeen ñi nekk ay journaliste, ñeen ñi nekk li ma ay kur ñu jiite ay kuréel ci réew mi, ñu xam leen. Ñi ma dégg ñu wax ci ñëpp, li ñu wax teguwul fenn, yënuwul maanaam. Ndax boo xoolee ku dégg wax ja, li mu wax dafa leer. Dootuñ may benn journaliste muy bind rek lu ko neex. Mbokk yi, lii bu dul dëgg, lan mooy dëgg? Mu ne lu nit di bindati lu mën a doon, na jël ci kaw Pastef wala mu dal ci kaw APR, fu mën a doon na doon wér ci nga bind ko. Lii la wax. Mais rek damaa gis ci benn site internet nangam daal di ko bind. Mais yéen journaliste yi leen lii mu wax, lii moo leen jàppale, lii mooy tax ñu xam vrai journaliste yi dëgg. Mbokk yi, dëgg-dëgg lii mooy tax ñu xam journaliste yi dëgg dëgg dëgg, ñi nga xam dañ koo jàng ba maîtriser ko te duñ ci fay bor, duñ ci leble bor. Journaliste ku ciy fay bor wala nga ciy leble bor rek, na la leer yow li nga jàng jëfoo ko te doo dara. Te loolu moo bari ci réew mi. Da ngay gis journaliste bu jàng ba am ay lijaasaam, war a toog gëm boppam, def métier journaliste normal ni ko Mame Less Camara daan defe, ak ñeneen ak ñeneen ñu mel ni moom.
Au lieu que nga def loolu, xanaa nga ànd ak benn parti ñu di la fay, dootoo wax dëgg, di bind wala ngay kuy wax wala ngay kuy jàllale message, yaa xam yooyu rek moo mën a nekk. Bu ko defee nag, bu fekkee li ngay wax lu dëgg, dañ laa war a teg loxo ak parti boo mën a bokk, nay Pastef, nay APR, nay nangam, lii la la wax. Waaye du nangooti kenn koo xam ne ngay toog sa néeg rek xalaat lu la neex bind, wala nga dama koo gis ci si sàngam ci internet bi nang mu wax nangam ma bind ko te tegoo ko fuleer naa ñu bu la laajee aw lay doo jox aw lay, mu ne lii dafiy jóg. Mais mbokk yi, lii bu fi jógul réew mi yàqu. Kuy jubbanti kay nii nga war def. Mbokk yi, nañ waxante dëgg te bañ a jaayante. In jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu, alxuraan la leen wax di bu benn waay jógee fii ak i waxam dara leeru ci, amu ci lu weer, wéri fa leen ko, lëñ bët leen ko, càmbar leen ko, fatabayyanu, càmbar leen wax ji ba xam li mu wax ndax nangam la. Journaliste bi càmbar leen li mu bind ba xam dëgg la, càmbar leen li mu wax ba xam dëgg la. Kiy jàllale yéenekaay yi ndax moom itam dafa bëgg dañ koo fay, amoon na lu war a mën a jàllale mu jàlle ci yéenekaay yi wala déet. Yooyu yëpp mbokk yi dañ ko war a jàllale, dañ ko war a vérifier, dañ ko war a xool. Am na ñoo xam ne dañuy gis loo xam ne moom la war a jàllale ci ay yéenekaay, ñu ne ko fa ñukk di jàllale lu amul benn sens. Ngir lan? Ngir en benn waay. Ngir lan? Ngir mere kenn. Ngir lan? Ngir ñu fay la. Mbokk yi, nañu bàyyi tappale yi. Bu fekkee dañoo bàyyi la fi nekkoon kay, journaliste bu mu neex nga bind lu la neex, wax lu la neex, def lu la neex, kon ban changement mooy amaat ci réew mi? Kon ñoom liñ leen fi tegee duñ ko mat. Yu tappale yu mel noonu ak yu bon yu xisaw yooyu fi amoon ci réew mi, loolu la bëgg kay mu dégaa saw. Te loolu mooy journaliste yi ñu ci bari dañ daan wax lu leen neex, du ñëpp nag, du ñëpp, waaye am na ñoo xam lu leen neex lañ daan wax, lu leen neex lañ daan def. Mu ni loolu nag ku mën a doon ak côté boo mën a féete deen ko lijjanti ba mu leer. Ngeen ni daa dal suñ kaw, ban côté la dalee seen kaw, wax leen ko mu leer. Am da ngeen bëgg mu dee raayal ginnaaw naa leen lu ngeen bind baax na, lu ngeen wax baax na, loolu du dëgg te loolu kenn du ci ànd ak yéen, yéen journaliste yi. Mbir mu mënoon daa war a tegu ci dëgg, mbir dafa war a tegu ci yoon, mbir dafa war a leer. Kuy jubbanti ne ak a jubal, ñun ñi nga xam ne ay tappale dong ci la nekkoon, bëgguñu lu baax, bëgguñu lu jub, lu dëng rek leen ñor, duñ la mus a bëgg, duñ mus a jaar ci lu baax. Am na ñoo xam ne fu mu toll turu Ousmane Sonko tudd ko rek da leen di déranger, tudd tur yi rek da leen di déranger. Mais muutu bi xay sukum dee leen seen mer, moom la fi Yàlla teg, moom Bassirou Diomaye Faye, ba lu Yàlla dogal nag, ñoom la fi Yàlla tegandi ba lu Yàlla dogal. Mais mbokk yi, yéen itam ñun ñu gis yu bon yu am ci réew mi, jaxasoo, xamatu kenn xamul lu muy def, kenn xamul lu muy jëm, ñu teg leen fi pendant 2 mois, 3 mois ngeen di ŋalte ŋaltee ko wax, yaakaar na leen di leen suukar, lu leen neex wax, lu leen neex bind. Yéen bu leen bàyyee lu leen neex wax, lu leen neex bind, xanaa kon ngeen yàq métier journaliste. Journaliste yu mag yi dëgg dégguma kenn ku kaas. Intellectuel laa wax nag, waxuma ñi ngacc ngacc ci rajo yi ak yenn ci télé yi. Intellectuel yi dëgg dëgg laa, kenn nga wu ci nag xam ne li ñu wax mooy dëgg. Mais ñi nga xam ne ndeysaan dañ leen doon tuuf, ñi nga xam ne dañ leen doon jënd, ñi nga xam ne maanaam ci loolu lañuy duufale seen gafaka, ñooñu rek nga dégg ñuy ngalta ngal ci télé yeeg rajo yeeg site internet yi. Waaye dara miim réew ku bëgg lu dëng yabu nga jóge fi dem faneen sanc ko, waaye lu juma lan fi fas yéenee def insha allahu rabbi. Foo fekkub dëngalkat du bëgg ku jub, foo fekkub dóorkat du bëgg ku jub, foo fekkub workat du bëgg ku jub, foo fekk koo xam ne daan toog muy dox du bëgg kuy liggéey. Looloo fii jóg. Yéen ngeen war a am lu ngeen ngalta ngalte, xool ba xam ndax xar yi ñëw wala xar yi ñëwut, ah xool ba xam ndax soble manqué na wala soble manqué wut. Waaye foofu ngeen juume woon sax, ndax fan yee ngeen jóg di ngalta ngal di soble si daa manqué, di kàcc neen du dëgg, dara ci dëgg. Sur boroom soble yi ci am ñoo génn àddul seen bopp ni soble saa ngi nii bari, dara manqué wut. Loolu moo leen seenub liggéey. Mais du topp benn wax rek kenn ku ne di ngacc nga ci te lam fa wax lépp la ci am importance daa bari. War a ngeen a médiatiser ba ñi ko doon ñi ko fekkuwuloon man koo dégg. Waaye topp rek kii daa noonu journaliste yi bi mu wut nguur gi nii waxu leen dëgg, am na ci yéen ñu waxul dëgg, ndax bi mu wut nguur gi am na ñoo xam ne kara lañ ko gën a noonu, da ngeen amul pexe. Am na ci ñu doon góorgóorlu di bind liy dëgg ak di wax liy dëgg, waaye am na ñoo xam ne fu Musaa waxe la ca nar a defar da ngeen koy dagg. Loolu gis nañ ko fi ba tàyyi, gis nañ ko fi ba tàyyi ci yéen journaliste yi. Ngeen bëgg a xëy tay rek di dal ci kaw nit naan nangam ak nangam, waaye téye leen seen bopp, waaye bu leen ñu fontoo. Yéene ñan da ngeen noo moom wala yéen moom réew mi? Journaliste yi jàng xam li ñu war a xam, nekk ci dëgg, kenn jëru leen, kenn jëndu leen, seen liggéey lay def, ñooñu doo dégg ñu wax. Mais ñi daan mos te liñ doon mos dagg, ñi nga xam ne lu ñuy def xool ca intérêt, Seen bopp dong ñoo nga dégg ñuy ngalta ngalta ci réew mi. Waaye dara de fii de, insha Allahu rabbi, bu ñu amee li ñu bëgg, tappale yi, wuru ji, naxaate yi dafiy jóg moom. Yéen li ngeen war a wax bari, xool Màkkata lan moo fi am, aj gi nan la war a doxe, aj gaa ngay dox wala doxul, Sénégal yéen jafe-jafe la fa am, nangam ak nangam. Xool réew mi, xar yi ndax ñu ngi dugg wala dugguñu, ndax xar dina yomb wala du yomb, ndax nangam ak nangam. Xool fu mu toll nii ñu toll, engrais bi nga xam ñu ngi ko dugal ci réew mi ba xam ma ngi àgg fi ñu ko jëmal wala nangam, yooyu ci yooyu ngeen war a nekk. Ah, waaye tëlu leen dara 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 ak bii ko mbaaloo ci lu ko jërul. Yéen bu dee wax ji ba ngeen fa teewee foofu, wax ja lépp lépp loolu doom ngeen ci jël, loolu doom ngeen ci jël. Su Ousmane Sonko daa attaqué Sonar si, bu dee loolu doom ngeen jël ci wax ja, loolu jëratu ko kon. Waaye di leen xool lu baax di ko wax, waaye yéen itam waay, il faut ngeen xool luy jariñ réew mi, xool luy defar réew mi, te bañ a ñaawal, bañ a yàq der. Ousmane Sonko bu juumee ñun ñëppay dal ci ko, mais li mu wax lu leer la. Képp ku bind lu dul noona wala nga wax lu dul noona ngir teg ko sa bànneexu bakkan rek, den ko jëflante ak yow. Mais bu réew mi doxawul nii kay, réewum toppale la nekk. Su réew mi doxawul nii, réewum toppale la nekk, réewum wuruj la nekk, réewum lu neex waaye def kon ci la nekk. Am réew day dox, am réew dañ ko teg ci yoon, am réew day jub. Fallou Fall da ngaa bind, Fallou Fall maa bind lii, ñu ne ko foo ko teg, nga ni si Oustaz Mbaye Ndiaye laa dugg gis fa naa nga ma bind ko, ñu ne ko loolu wérut. Booy bind del am ay argument yu leer, sëñ Fallou, argument yu leer nañ nga bind ko, sa journal jar. Mais bëgg sa journal jar rek nga bind loo xam ne dégg naa, foog naa, yaakaar naa rek, ngir yaakaar da leen di bàyyi ci noonu ngir continuer ko. Lu neex waaye def, lu neex waaye wax, te kenn du leen contrôler, kenn du leen ko fi defal, du ngeen dara nag ci boobu côté. Force ñu wax ak yéen, force ñu wax ak yéen laa wax. Mais lu ngeen bëgg ñu leen neexal, lu leen di neexale, da ngeen yor seenub liggéey di ko liggéey, teg leen ko ci dëgg, teg leen ko ci yoon. Loolu rek la, liggéey la comme liggéey yëpp, teg leen ko ci dëgg, teg leen ko ci yoon. Su ngeen bëggee Sénégalais yi bëgg leen, su ngeen bëggee nekk ci li wér. Mais yii ngeen nekk kenn xamu ko, bokk yi. Journaliste bu njëkk liggéey bu noble la, mais bari na yu ko jaxas yoo xam ne bu ci politique duggee rek la yàqu. Ab journaliste wutul dara ci politique. Looy politique? Gëmal sa bopp, lekk sa liggéey, loolu mooy dëgg. Yéen a ngi nii tey lu bari ci média yi am na ne ameel nañu état impôt. Médiatisé wu leen ko de, te bari na fi média yoo xam ne tudd nañ seeni tur, ñëpp a ngi koy seetaan, ñëpp a ngi koy gis, ñu war a fay nangam ci impôt, nangami milliard. Du ngeen wax ci loolu? Seen patron yi fay seen impôt yi, xam ne sunu alal la, ñoo ko moom. Ana lu ngeen yàggal ci ŋawtu ŋawtee loolu? Macky Sall nekkoon fi bàyyi leen, ñu ci bari ci yéen fayu leen impôt. Ba tey jii nag lu bari ci impôt ngeen ameel ko askan wi, war koo fay seen patron yi, du ngeen wax ñu fay seen impôt bi? Milliards yooyu ñoo ko moom de, du ngeen ŋawte ŋawtee loolu? Xanaa Ousmane Sonko génn benn moo rek, kenn ku nekk bëgg koo daal di ci defandu. Waaye arrêté leen, waaye yéen arrêté leen seen yi ngeen di def. Mën leen a fexe ba askan wi buñ dee bañ Ousmane Sonko wala ñuy bañ Bassirou Diomaye Faye, laneen lay doon, waaye du lii ngeen nekk yéen. Ñoom luñ ñuy wan lay doon, ñun ban gis ko suñu bopp, xam ne ñoom ñii kat tooñ nañu, ñu dal seen kaw ni yéen Ousmane Sonko yaa Bassirou Diomaye Faye li ngeen waxat defu leen ko. Mais du lii ngeen nekk, lii mënta tax askan wi wëlbatiku genn cinq rek laa wax. Du mooy Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Benn pas mën nu koo jéggi, benn pas boo xam ne dañ koy areeraat naa réccu na noo réccuwul, récc tolloogul foofu, ñun tolloogul fu ñuy réccoo ko ñàkk réccu, ndax 3 weer lañ joxagul, matagul sax 3 weer. Yéen nag bu ngeen réccoo yéen a xam, ndax bu ngeen sañan tey lii du am te Yàlla dogal na ko pare. Ku ci réccu yaa xam, ndax bu ngeen sañan laa wax lii du am te Yàlla dogal na ko. Ñun nag bis bu ñu demee ba gis lu jaral réccu, nañ ko doon waxe ca Macky Sall lañ ko waxe ci ñoom, ndax juruñu nu, jënduñu nu, moomuñu nu, yoruñu seenu carte ñuy waa Pastef. Mais dañ fee gisagul lu jar ŋawte ŋawte. Tey ci suba dégg naa leen ci ay ñoo xam ne am na ñoo ci dégg ñoo xam ne nee na nooy ay patriote. Dama lii ko du ngeen patriote, bëggu leen seen réew. Commencé naa heure bii daaw xar yi social nangam, mais ku nguur gi sëloogul nooy commencé defi social, social yoo xam ne ay tappale yëpp moom la woon, social yoo xam doo ko jox ñëw doole yi, doo ko jox ñu seen loxo jiitu seen ginnaaw. Da nga daan xool leen ci ñoo xam ne say am di jaamu lan, say xarit lan, ñu la neex lan, Nga dee jëndale xar bàyyi askan wi. Loolu koy fexe ba askan wi dem ba kenn ku ne ci yow mën a am xar moo ko gën. Mais ngóor gu amagul 3 weer, kenn ku ne ŋawti ŋawti naa heure bi daaw tabaski naa nga mën heure bi daaw ren doo nga yam dara amu fi woon daaw. Ñun ñu doon jënd ay xar daaw ñoo fi ne di ko jënd ren. Na mu méttee woon la méttee rek. Te gii nguur kenn mënagulee wax dara ci xarum tabaski. Xam nga lu leen mën a wax ci tabaski mooy bu xar manqué bi, su xar manqué war nañoo dal seen kaw li lu tax xar manqué. Loolu dong lañ ci mënagul, waaye amaguñu dooley naan xarum tabaski lii la war a jar ci nangam ak nangam ak nangam, ndax installé woogul, installé ko ok. Koo xam ne bi nga ñëw ci réew fekk koo fi xaalis bu bari, barki de moo jaay la mujj génn dem lebi xaalis, te moom lañ gën a bañ, waaye amuñu pexe. Lebi xaalis lañ gën a bañ bu ñuy toog, waaye amuñu pexe, ndax boo ñëwee fekkoo ci gafaka gi lu bari, il faut nga dem wutib xaalis am ay partenaire, boo ko deful doo dem. Kon kooku amul lu ngeen ko war a wax, leen doo ngeen ko mën a wax. Bis bu ñu demee ba leer ñun ñëpp xar manqué na, sañ nañoo taxaw ne nguur gi lan moo tax xar di manqué, dal seen kaw, loolu dëgg la. Mais naan ay social am na fi heure bii daaw ak heure bi, ku toog 12 at kay boo deful social xaa ñu war laa rey. Social boo xam ne ci ñan ci ñu ko jëmale, yaa ngi ko jëmale say am di jàmm, say mbokk, say xarit ñu ànd ak yow ci politique, ngeen naa social. Sos ban social la fi Macky Sall def? Ban social? Ban social laa wax? Am na ngeen bëgg réew moo ñu paccoo ko, ñii jëm nii, ñii jëm ne, loolu leen bëgg mu deñ. Ngeen naan ma lan? Lu fi ñëpp di am dañ ko war a bokk am, lu fi ñàkk bokk ko ñàkk, doxal réew mi. Te loolu la ñuy xaar ci ñi. Toppale yi ci on ngeen di bàyyi, toppale yi ngeen di bàyyi. Bu fekkee am xar dañ la ko daan jox ci ay toppale, doo ko am ren. Waaw, su fekkee dañ la ko daan jox ci toppale laa wax, doo ko am ren. Am réew day dox ci dëgg, am réew day dox ci norme yu leer, am réew day dox ci tànk yu jub xocc, ñu mën cee am yaakaar. Mais réew moo xam ne benn parti rek ñoo jóge fee di lekk benn parti ba ca des nangam ak nangam, loolu mooy lan? Yooyu la ñu miinoon, moo tax fu mu toll nii ñi ko miinoon nag mënatuñ koo bàyyi. Dañuy commencé di ñaawal, commencé di gàkkal, commencé di yàq ñu fi toog. Kenn du leen ci bàyyi, kenn du leen ci bàyyi. Dañ leen di défendre ba kala ñuy gis nag lu wuute ak liñ ñu woowoon ñun, su boobaa ñu daal seen kaw ñoom. Mais yéen commencé rek kenn ku ne di ŋawti ŋawti naa balaa bax bu baxee xeeñ ak bu nangamee lu fi daa fii daal dafee war a gën a bax. Matt mi sax daa tàngalagul cin li, matt mi ñu xam ci taal bi sax cin li tàngagul bay bax nag. Ngeen naal cin bu naree bax bu waay yow, waay yow nag waay dina xeeñ xunn bu soobee kii maye. Mais lan la? Du ngeen ànd ak dal, ànd ak teey te nangul Yàlla dogal. Bu ñu demee nag ba ñoom doxal lan lañ ñu walan gisuñ ci dara, ñu leen hee waay fii ngeen joxañ leen ko bokk te fi ngeen jëm. Mais dafa teel, dafa teel. Te nag fu mu toll nii Sénégalais ngay gis koo xam ne bu sayal fu mu toll nii ñii ñu doxal dara te damaa bëgg réew mi, waxoo dëgg, bëggoo réew mi. Am réew koy boo ko bëggee, ku fa nekk bu jubalee leen waaw, bu defee lu dëng nga ni déet. Ñun ñii di wax ak yéen noonu la fi nekkoon ak Macky Sall, bu doxee lu baax ñu ne ko iskay, bu defee lu doon ñu ne ko baaxut. Mais lu ngeen bëgg fu mu toll nii? Kenn ku ne ngëlti ngët naa heure bi daaw xar yi ak nangam ak nangam. Heure daaw xar yi pour lan? Xar yi pour lan? Heure yi daaw dañ leen ko doon jox daaw, sonnu leen ci. Loolu dafay jóg ren, di ngeen ŋart ŋart carte carte ni seeni moroom. Ñun ñii nga xam ni ay jaay doole lan, xamu nuñ ko ci waxee noonu, nga xam ne dañuy ŋart ŋart di wuti ngir wutee comme ñu koy wutee ñu itam. Mais toog rek ñu ne andi la xar, ku la ko jox ñu ne président, yomb bay bëgg a dee, askan wi bëgg a dee, loolu dafay war a jóg mbokk yi. Bu dee loolu ngeen tàmman tax ngir commencé de xastee te ŋàññe na jeex takk, dafiy jóg. Am réew dañ koy teg ci ay actes yu leer naññ. Am réew dañ koy teg ci yoonu siraata mustaqim. Am réew dañ koy jubbanti. Suñu bëggee mu dox laa wax nag, xawma suñu bëggee, ndax ñii système bii ñu jël muy yoon wi ñu jël day yoonu naqari, ndax lu fi nekkoon la ñu bëgg di ko faxas, di ko falang, di ko dindi. Loolu nag koo laal ab caram mu lu tax ngay laal sama car. Day mujj ñi nga xam ne dañ doon lekk ñëpp te teguñ ko ci yoon, ñëpp dañuy mujj opposé wu. Ndax lan? Koo ci laal ab caram, garab gu bari bàngaas la, koo ci laal ab caram nag mun lu tax ngay laal sama car.
Ñu ne car bii fi mu nekk waru foon a nekk, te loolu la ñu bañ a dégg ñoom. Te force nag car yooyu ñu faxas ko dindi ko mooy yoon, ndax fi mu sax waru fee sax, fi mu samp waru fee samp. Yéen ngir am lu ngeen war a wax nawet bii di ñëw, ndax dund dee, ndax jiwu dee doy, ndax engrais dee doy, ndax nangam dee doy, ndax teg nañ ko ci loxo yu leer, ndax nangam, ndax nangam, ndax nangam. Ah, tabaski ndax xar dina bari, ndax xar du bari, ndax ubbi nañ frontière, ubbi frontière yi. Ah, yéen dooy ngi war a cee def ay débat, askan xam fu ñu jëm ak fu gën a am xar ak fu xar gën a yombe ak nangam ak nangam. Ngeen topp benn wax rek, daa noonu journaliste yi, daa noonu journaliste, daa nangam ak nangam. Yooyu mooy yan? Arrêté leen si yi ngeen def. Nit ñi loolu mënta tax ñu wëlbati ko benn pas. Mën leen fee wax ak wax ba benn laa wax, benn minute, benn minute wala benn seconde bu nit ñi di jël seen temps di ko xas Ousmane Sonko wala ñu def ci Bassirou Diomaye Faye te wanuñu leen ko, mën leen ko. Kon yow bu ngeen fexe ba muutu bi xay si kum dee leen seen mer moomu, du ngeen am ku leen wéttali, du ngeen am ku leen ci dimbali, ndax li ngeen wan fii barki ne mu ne ngaw ñi ñëpp ñu ko gis ba tey muñalagul leen ko, ba tey jéggalagul leen ko. Ngeen am lu ngeen wax, yéen ku nekk war a wax ba mu des yéen, ndax da ngeen noo tooñ te jéggalagul leen, da ngeen a xaawi seen worma, da ngeen noo def lu ñaaw, da ngeen noo wan lu ñaaw, man da ngeen nu teg lépp mën ñu ko wuy. Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaye sa ndongo li ci saam.
Ay waay ji, gëj na laa dégg de, ay waay ji.
Saa yoo ma mosaa nuyu rek dégg naa ko, daa fekkoon ma nekk feneen foo xam ne bala maa mën a am émission bi daa jàll.
Ndeysaan, ñu ngi lay siyaar baax a baax.
Waaye ñib si naa ci jàmm ak jàmm, di sant bu baax a baax.
Ay waay, alhamdulilah, kon alhamdulilah, ndeysaan.
Di la nam, di la ñaanal rek.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Wax dëgg ñu ngi lay sant bu baax a baax. Yow daal fi mu ne nii mu ne ko Yàlla rek a tax ngay wax.
Alhamdulilah ndax Yàlla, alhamdulilah.
Yàlla rek a tax ngay wax. Fi mu ne nii ku la mere daal mere la ci dëgg, ku la nangul it nangul la ci dëgg.
Alhamdulilah ndax Yàlla, alhamdulilah.
Yàlla na la Yàlla yokkal xiiwal, defal la tawfiq. Tey amuñu luñ ciy commenté, li ñu war a wax lépp wax nga ko.
Alhamdulilah ndax Yàlla, alhamdulilah.
Jërëjëf Ndiaye, jërëjëf, yàlla na la fi Yàlla yàggal.
Ay waay, ginnaaw déggaat na ne rek suñu xol sedd na.
Baax na, jërëjëf. Waaye de ma ne woon naa yëglu tey saa yu ne dégg naa keroog am naa ko ci YouTube bi, dégg nga naan sama ndongo li ci saam géej naa koo dégg lool.
Waaw wallaay, da ngay xaw a jaaxle lool kay.
Waaye nag waaw, waaye jàmm rek la woon, dañoo demoon ne.
Ay waay ndeysaan, ñu ngi koy jaajëfal baax a baax a baax ndongo li ci saam, ndeysaan, dañ koo gëj a dégg lool lool lool. Ay waay, ginnaaw déggaat nañ ko, alhamdulilah. Nit ki boo koy dégg ba déggatoo ko rek, ndeysaan, fa tabarakallah, macha Allah, yàlla ko Yàlla sàmm aar ko bi jay sidi wujud. Ndongo li ci saam, ndongal borom gaawaan, ñu koy siyaar baax a baax a baax. Gis nga nit ki am réew li koy doxal mooy dëgg rek. Du ñun diw ñoom ñi leen àndalan, ñun diw ñoom ñi leen àndalan, déedéet, loolu doxul lu am réew de. Day mujj da ngay bàyyi ñi nga àndal te xool sam réew. Yow ki nga xam bi mu woo woowu la, bañ na ko ba woowul sax waa Pastef, ndawi Pastef la woo, ndawi Pastef woowu leen foo xam ni état ko moom. Musuma gis benn réunion bu ñuy def ci lu jëm ci Pastef ñu def ko état, benn ñu def ko King Fahd Palace wala ñu def ko Grand Théâtre wala ba ne ci yeneen salle yooyu, ngir rek wan askan ni leen lii ñu def kat lii moom wàllu parti bi la, bokkut ak waa réew mi. Te bis yi ma gis ñu koy def yëpp bisi feet lay doon, benn muy samedi wala dimanche. Nga xam ne am na lu ñuy joxañ ñoo xam ne buñ ci defee ak jàngat yooyu nag fu mu toll nii noon yëpp noon yi ak ñi nga xam ne tey Ousmane Sonko neexu leen, Bassirou Diomaye Faye neexu leen, doo dégg mukk ñu souligné ko ci télé yi wala ñu souligné ko ci rajo yi. Déedéet, doo dégg ñu wax ko de, doo dégg mukk ñu wax yooyu. Même ba ci yi nga xam ni yu fi jafe woon la ñu commencé koo lijjanti nii, doo dégg mukk ñu wax ko. Am nañ ay télé yoo xam nga dëgg li di xam sax ñoom dañoo commencé opposé wu goo xam ni danga naan waaye ñii lan la. Waaye noonu lañ meloon nag bi Ousmane Sonko nekk ci opposant, noonu lañ meloon. Kon bu nekkee ci pouvoir itam noonu la ñu mën ni mel rek. Am na ay télé yoo xam nga xam ni ñii moom da lay leer ni dañoo opposé wu te teguñ ko fenn lu dul mbañee rek wala seeni koppar doon dox. Toppale yuy nag moo fiy jóge incha Allahu rabbi. Yéen ñi war a fay impôt yi di ngeen ko fay force, kenn du leen ci neexal. Yéen télévision yooyu ak seen patron yi kenn neexalu leen, di ngeen fay impôt yi suñu milliards yi. Loolu mooy dëgg. Seen journaliste yi nekk foofu di yuuxoo ko ngal-ngal yi, mënuñoo ngal-ngali bu askan wi arrière benn pas ci ginnaaw, arrière naan ñun réccu na noog bu njëgg nag nangam ak nangam, amu fi, kenn réccu fi. La ñu leen tegan yaakaar tey la leen gën a yaakaar, tey la leen gën a wóoru, tey la leen gën a doyloo. Dox leen ca kanam, ñu ngi seen ginnaaw incha Allahu rabbi. Tappale yi dina dañ de, billaahi tappale yi dina dañ. Tappale yi xewoon ci réew mi dana dañ de, force day dañ. Ngeen yaakaar dañ leen di bàyyi rek Lu neex waay def, lu neex waay wax, lu neex waay bind, kum neex saaga, nangam ak nangam, ñu bàyyi leen réew mi mel maam ngemb lu tas, fu neex waay jaar. Kenn du leen bàyyee noonu réew mi. Dañ koy teg ci dëgg, teg ko ci yoon. Loolu mooy doxalum réew. Te maa ngi ñaan Yàlla ñi déglu woon kàddu Ousmane Sonko yi nanu ko vérifié ji. Paa yeeg maire yeeg gone ñi nga xam ne dégguñ ko, nañu fexe ñu wan leen ko, ñu déglu kàddu yi ba xam lan moo ca nekk lu ñaaw. Amu ca lenn lu ñaaw, amu ca. Ku ñaawal rek da ngaa dëng, ku ko ñaawal ci ñi dëng nga bokk. Man ñi ma gis ñu ñaawal ko ñëpp ay dañoo dëng, ñëpp laa wax dañoo dëng, ndax lu ñaaw dafa amut. Bu fekkante daa jël waa Pastef teg ci kaw, jël ñeneen ñu ne ah kii lu muy def nii. Mais réew mi ku mën a doon, ku bokk ci Pastef noonu la ko wax, ku bokk ci Pastef bokkal fu la neex, boo tooñee justice dee dal sa kaw. Journaliste bu mën di doon bindal lu wér, boo wax waxal lu wér. Waaye damaa yaakaar rek damaa gis ci benn sig ak commencé bind yooyu, ku ko ci def ku mën a doon den dal sa kaw. Ngeen bëgg a dal naan daa dal.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam la.
Sëñ Mbaye.
Waaw.
Ndongal Njenne.
Ah, ndongal Njenne, ñu ngi lay siyaar.
Da ngay siyaare baax tey yëglu baax a diggante gi de.
Wallaay ndeysaan, yow gëj na laa dégg loolu yow itam.
Waaye Yàlla seere na de, du benn guddi gu may raw, du àjjuma du talaata.
Ndeysaan, aywa alhamdulilah.
Woote wuñ waaye suñu xel duñ ko duñ raw del benn bis daal.
Ndeysaan.
Waaye nañ doolee sant Yàlla, gis nga fi ndel lu Yàlla def. Seex Blaat Mbàkke da noonu taal bu bunt bu Yàlla tëj. Jaam lott na ci tijji ko.
Wallaahi.
Waaye bunt bu Yàlla tëj. Bunt bu Yàlla tëj jaam lott na ci tijji ko, waaye bunt bu Yàlla tijji jaam lott na ci tëj ko. Bu Ousmane Sonko ñoom nag Yàlla tijji seen bunt. Bu ñu fàtte ko kere bañ ko tëj ca corniche ba di toj weeru otom ba. Ak kere bañ ko jiñ ñu daan lañu daa sàcc portable.
Waaw.
Ñooñu ñëpp tey moo leen di commandé.
Tey ñëpp moo leen commandé wallahi.
Te buñ ko mënoon a fang kere lañ koy fang.
Aha aha.
Kon atte nag bi mu nekk ci pouvoir.
Déedéet déedéet.
Te incha Allah li mu dogal kenn mënu koo dindi.
Kenn du ko dindi.
Kenn mënu koo dindi.
Kenn du ko dindi wallahi ndeysaan.
Waaw, kon nag bay bu ñu rafet ci njort rek, ndax ki naan lañ dund bu réew mi la ñu war a wax. Gis naa léegi laa bëgg dem ku yor benn rajo naan dund bu réew mi la ñu war a wax. Dund bu réew bu ko waree wax te moom mu am ay lempo yu mu fayul. Kon dund bu seer ci ñu ko seer ci la bokk.
Wallahi wallahi.
Ah.
Al aka wér.
Waaw, bala ñaar tam baykat yi boo am na ñoo xam ne ba seen maam ga bay lee sax xamuñ ci mbay dara.
Aha aha.
Te naan baykat yi baykat yi baykat yi, ki war a wax lay wax rek, waaye ki war a jëf lay jëf rek, waaye mënuñ ci dara.
Wallahi wallahi.
Waaw, dañ fi doon am na ñoo xam ne bu ñu waxee ci rajo bala ñoo daal rek, ñu jàngu sax dañu leen di weddi.
Wallahi wallahi.
Waaw, moo tax nañu rafet njort rek. Jërëjëf Ndiaye, Yàlla saa mu yokk xam-xam bi baax na.
Amiin da Sëñ Tuubaa, amiin.
Waaw, noo ngi jégalu baax na, noo ngi jégalu baax Ndiaye.
Jërëjëf jërëjëf ndongal Njenne yow itam. Ah, macha Allah macha Allah. Ñu ngi koy jaajëfal baax a baax ndongal Njenne. Ah, tey de sant naa Yàlla baax a baax, ndax sama ñaari ndongo yooyu de kenn ku ci nekk ndongal Njenne ak ndongal Daaru Salaam, kenn ku ci gëjoon naa la dégg de. Waaw, ndongal Daaru Salaam ma la dëkk Saam ak ndongal Njenne mii dëkk Mbusoobe, ñoom ñëpp gëjoon naa leen dégg. Suñu ko seet na loo ci dégg ñe déggaat ndeysaan. Macha Allah, kàddu yi am na solo, rafet na, teg na ci yoon. Ndongal Njenne ña ngi lay siyaar lu baree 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 bare, ndongo maag sa Issa Diène. Gis nga soxna Walimata, am réew ñi nga dégg ñëpp fu mu toll nii, ndongal Njenne wax na ko léegi, ñi nga dégg ñaa dund beeg dund beeg nangam, dund bi ñoru leen de, bëgg askan wi commencé dal ci kaw gaa yi ni yéenoon duggan dund bi te defu leen ko nangam ak nangam. Ñun yëkkamtiwuñ de, yëkkamtiwuñu dara, ndax xam na ni ñoom ñoo réew mi ay nit lañ comme ñun, te ni ñu bëggee réew mi ñun ñii noonu lañ bëgg réew mi ñoom, am nañ yaakaar ñoom lañ bëgg réew mi ñoom, te li ma wóor te wóor am nañ yéenay wàññi, te it bis dana ñëw ñu wàññi ba ñu xam ñu wàññi na. Moo tax ñun yëkkamtiwuñ ci dara, ñun dëgg rek ka ñu ñor, tegu ci yoon wi, jubbanti réew mi mu tegu ci dëgg, looloo ñor, te gis nañ ni ñoom commencé na lool te dinañ jëm kanam, ndax ñoom ñi ma wunoo wane lu yées loolu, ndax xam na ni ñun bi ñu waree xeex dañoo xeex ànd ak ñoom, ñun ñii bi ñu waree xeex dañoo xeex ànd ak ñoom, ñenn ñi dee ñu tëj ñenn ñi, teewul ñu continuer suñu combat ak ñoom ba lu Yàlla dogal ci ñoom. Ñoom nag yaakaar naa ñu duñu fàtte loolu mukk. Maam Sénégal kenn ku ne nekk nga fi président nekk, waaye nu fi nit musa nekk président rek, nii fi Bassirou Diomaye Faye nekk président moo gën a doy waar noona, ndax day loo xam ne askan wi ñoo soxlaal seen bopp seenu réew saase, askan wi ñoo soxlaal seen bopp seenu réew saase. Ñu naan gone yi amuñu carte ak ñi leen topp amuñu carte ak ñu ne cell rek. Ba ñu demee ca wér yaakaar nañu xam nañ am nañu carte wala amuñu carte. Loolu nag moo fi nekk ba tey, tey la ñu ko gën a bëgg Tey lañ ko gën a wóolu, tey lañ ko gën a doyloo. Wàññi naag wàññeegul lépp du tee am nañ ci moom yaakaar dana wàññi. Ñi ma dégg ñu naa wàññiwul ñëpp du jëmmi mu wàññi moo leen ñor, mais bëgg askan wi ak sénégalais yi commencé naa ñii de li ñu wax defuñu ko. Ñun tollooguñ foofu. Bis buñ ca tolloo dañ leen wax ni ñii li ñu wax defaguñ ko, waaye tollooguñ foofu ñun fu mu toll nii. Billahi yebu ngeen dee seen mer mi la ngeen di wax ak a wax ba nit ñi bañ Ousmane Sonko wala ñu een Bassirou Diomaye Faye amagut. Koo kay wax loola yaayam juddoogut, baayam juddoogut. Kay wax lay tax ñu een leen fu mu toll nii ci jamono ji ma wax ak yéen ba commencé dal seen kaw ak di leen weddeeg naa li ngeen waxan. Kay wax loola laa wax, baayam juddoogul, yaayam juddoogul, ndax tolloogul foofa. Ki ngeen daan woo yaawu jaal tey jii moo jiite seen baay, jiite seen ndey, jiite seen i maam te sañu leen koo bañ. Ki ngeen daan woo yaawu jaal laa wax moo jiite seen i ndey ak seen i maam te sañu leen koo bañ. Moo doxal de, moom la sunu borom def amaanatu bi, moom la ko dénk, taklif bi moom la ko Yàlla gàll, te kenn muñ ci dara xanaa sunu borom. Kon nag moo doon yéena seen bawkat yu mag yi ma dégg ñu daan baw lépp fu mu toll danooy noppi. Bawkat yu mag yi nga daan dégg ñuy baw ñëpp xam naa seeni tur, xam fa ñu dëkk, léegi dañoo noppi ndax dañoo jaaxle. Yabu ngeen ni ñiiw yéen itam tëj seeni gémmañ, la fee ngeen di def rek ñu dal seen kaw. Yéen ngeen def lu ni lang la ngara, ngeen def lu ni weng, ñu war koo wax waxaguñ ko, ngeen am lu ngeen di wax. Yéen lii la leen diina sant, yéen lii la leen lislaam sant. Réew moo xam ne tappale ngeen ko bëgg a yore, te koo ci wax muy nga ab julit la, aji naa Màkka, umra ji naa nangam ak nangam. Seen aj Màkka yi fu ngeen ko teg, seen umra yi fu ngeen ko teg? Koo ci wax mu ni man ab taalibe la, Sëñ Tuubaa laa gëm. Sëñ Tuubaa nii leen ko yaakaare, ndax Sëñ Tuubaa nii leen ko yaakaare? Sëñ Tuubaa képp ku ni yaakaar naa ko te bëggoo ngërëmal Yàlla, li nga wax du dëgg ci yow. Te ngërëmal Yàlla kenn mënu ko am ci ay tappale ak i caaxaan ak i fen, mënta nekk. Te ñi ma dégg ñu wax ñëpp ñett yooyu leen boole: tappale, caaxaan, kàcc. Sëñ Tuubaa du ànd ak ku dëng, Sëñ Tuubaa du ànd ak ku jubul, Sëñ Tuubaa du ànd ak ku nërta jub, ku nërta baax. Sëñ Tuubaa ñi ko ñor mooy ñi jub tey jubal, ñi baax tey baaxal. Ñooñu ñoom la Sëñ Tuubaa yittewoo. Tax mu ne isil muriidu laa yuriidu abada xayra rida Rahmaan. Waaw, xay su xasada, fu mu mën di nekk rek ak fu mu mën di jublu, ngërëmal Yàlla dong ko fa bàyyi, moo am murid. Képp koo xam ne foo nekk, métier moo nekk, wutoo ca ngërëmal Yàlla, boo ne murid nga waxoo dëgg. Ndax Sëñ Tuubaa ko wax: isil muriidu laa yuriidu abada xayra rida Rahmaan xay su xasada, fu mu mën di jublu, fu mu mën di nekk ci àddina, ngërëmal Yàlla dong ko fa war a bàyyi, moo am murid. Xaddul iraada bi xawli saada tarkul murid maa li yuaada summa rujuu ilal muxtaari qabla wusuli kal irtidaadi. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Li ngeen di woote woo di ko mbubboo, feeñal leen ko seen xol yi mu doon dëgg ci yéen. Innal munafiqina fi darak asfal mina naar. Naafiq baaxut, naafiq baaxut. Muzabzabina bayna zalika, laa ila haula wala ila haula, dara baaxut ci. Koo xam ne kenn xamul kuréel boo bokk, kenn xamul piis boo abonné. Bu tayee nga yor piis sangam, bu tayee nga yor piis sangam, bu ëllëgee ñu xoole nga yor sax numéro Europe, kenn xamul foo abonné. Loolu baaxut. Nit ki day abonné fenn. Loo yor nga ne man piis nangam laa yor, crédit sangam laa yor, mën a woote. Waaye ku abonné wul fenn, ku abonné wul fenn, fu coono bari rek nga wuti foofa. Bu ëllëgee bu ñëpp cër wala ñëpp séddoo, ngay xënd xënd rek ak wëndeelu, doo fayu, doo séddoo, doo am dara. Ndax bi nit ñi liggéeyee kat nangam ak nangam, yow da ngaa wër rek fu coono bari nga dem foofa. Loolu baaxut. Gëm leen seen bopp te gëm réew mi, xam ne réew mi dañ koo bokk te mën ni koo séddoo. Ay tappaleeki caaxaan du nos am réew, du tabax am réew, du yóbbu fenn am réew. Ay sos ak tappaleeki caaxaan du nos am réew, du tabax am réew, du yóbbu fenn am réew. Am réew dëgg koy lal, am réew juba koy lal, am réew xam-xam bu sell la koy lal. Te yooyu yëpp gisuñu ko ci fi jàll. Xaman ngeen ni tey jii dinaa leen laal bu ngeen xam ne laal naa leen. Pareeguma ci yéen nag, pareeguma ci yéen laa la wax. Ba kañ ngalt ngalt joo xam ne te ngeen am lu ngeen war a wax? Ba kañ laa wax? Ba kañ?
Dimanche ba léegi Sonko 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 journaliste Sonko Sonko xeeb na journaliste yi nangam journaliste yi te yooyu yëpp dara du ci dëgg. Fu mu ko xeebe? Xanaa du wax li mu wax Grand Théâtre, ñu ñëpp ñu seetaan ko ba mu jeex tàkk, déglu ko. Journaliste yi dëggal te nekk ci li war a nekk, déggoo ci kenn ku nga kenn ku ci wax déggoo ko, ndax xam na li wax dëgg la. Yar leen seen bopp waay, yar leen seen bopp, yar leen seen bopp. Te ngeen xam ne poñaqatum àddina mii du dara. Bu mu leen jaral wax lu dul dëgg, bu mu leen jaral wax lu dul dëgg, bu mu leen jaral itam dugg fu ngeen war a dugg. Yéen dañ leen a jotli loo rek, jotli journaliste dëgg dëgg, jotli doog la leen def loo jotli. Bañ ne ko ba nasartu axbaar lañ ko tudde, tasaare ay xibaar. Ah, awsalnaa lahumul qawla, jeex na. Jotli ay wax jeex na, alxuraan ko wax bu yàgg. Waaye ngeen bëgg a bokk ci ñi nga xam ne rek dañuy tasaare lu ñaaw foo leen fekk. Inna llaziina yuhibbuuna an tashi'al faahisatu fi llaziina aamanu, moytu leen loolu baaxut. Yàlla ne loolu baaxut. Koo xam ne fu mu fekk coow bëgg mu yokk, fu mu fekk wax bëgg mu jóg, fu mu fekk ku mer mu bëgg mu meram di gën a fuur di gën a tàng, loolu baaxul mbokk yi. Loolu koy def xam nga ni doo nit ku baax, doo nit ku baax. Nit ku baax day fekk lu tàng mu seral ko, fekk coow jóg mu wàcce ko, foog fekk ku mer nga fexe ba mer mi arrêté. Mais koo xam ne foo fekk taal di gën a xam rek ba kañ? Bàyyi leen xam bi te xam ni matt yi, seen xam bi yéen rek lay lor, yéen dong lay lor. Alxuraan moo xam ne ko bu yàgg, ñi nga xam ne foo leen fekk lu ñaaw rek lay bëgg muy dem ci kaw nit ñi, lu bëgg mukk lu ñaaw arrêté. Loolu baaxul nag mbokk yi. May ma tuuti sax.
شيئا من الغرر، شيئا من الغرر.
هذا البشارات بالآيات والسور، يشهد بكوني عبدا مخلصا وغيره.
وأن يسلمني من كل مهلكة بالمصطفى من بمدحه وصالة حرب. وأن يسلمني من كل مهلكة بالمصطفى من بمدحه وصالة حرب. وهو الحبيب، وهو الحبيب الذي ترجى شفاعته. وهو الحبيب، وهو الحبيب الذي ترجى شفاعته. به تواصلت في، به تواصلت في ليل وفي سحر. به تواصلت في، به تواصلت في.
Waaw, jërëjëf soxna Walimata. 88 628 19 05, 88 628 19 05. Yaakaar naa ne ñu ngi ci cëppaandalu émission ba sax, incha Allah rabbi. 88 628 19 05, 88 628 81 08. Képp ku bëgg a dugg ci émission foofu ngay jaar, incha Allah. Yaakaar naa ni ña nga ca cëppaandaw la. Des bëreetul yaakaar naa. 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 81 08. Su ko defee rek, ku bëgg a àddu ci émission foofu ngay jaar, incha Allah. Seen émission Xew-Xew Jamono ak seen mbokk seen xarit Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdawsi. Minal xaqi ilal xaqi hatta atan yaqi, incha Allah rabbi. Su ko defee rek, yaakaar naa ni loolu la ñu amal ci lu ñu war a wax ci ñi nga xam ni Ñooy journaliste yeeg ñeneen ñi mel ni ñoom, bokk ci ay kuréel yoo xam ni lu leen neex di ko wax te duñ ko teg fu wér. Ñooñu lañ doon waxal, ñu doon waxal. Ko defee rek, xam naa ne ñu des ci min si ku néew bariwut. Ko defee rek, xanaa ñu gën a soññ nit ñi rek ci ñu gën a xam ni événement bi ñu nekk muy Tabaski, nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax ci ñi nga xam ni ñooy raas dem. Ñu wax kii gàmm ak kii raas dem bokkul, rawatina suñu mbokk jigéen ñi. Nañu bàyyi xel bu ñuy dem marché, lu ñu yor mu néew mu bari nañ ko sàmm téye ko. Am na solo ndax bari waa na ñoo xam ni yow xoolal sa borom kër fu ne mu dugg, lu ne mu jaay ko, lu ne mu dugg ca carte carte ngart ngart, dajale as soom lu mu néew néew, bëgg caa wutum xar, bëgg caa wut lu mu xotti la ak njabootam, bëgg caa wut nangam nangam, jox la ni la dama jëndali xale yi. Nga dem mel na rek yow ku tëdd sablar rek, bàyyee ko façon bàyyee ko goo xam ni yor sa poset mel ne koy maye. Te biir marché Ocass gii li fi nekk laa la wax, li fi nekk ci samba boy, li fi nekk ci sàcc, li fi nekk ci sàcc, jëpp jigéen segam góor sax laa bu farluwut ñu jël li mu yor, ah li mu moom ñu jël ko, waxuma laa nag jigéen. Da ngay farlu nag yooyu itam, tegal sa téléphone bi ca kër ga, loo ci yóbbaale bàyyi ko ci kër ga, jërul yóbbu. Yoral sa paset, def sa xaalis, téye ko bu dëgër, waxaale li ngay waxaale, jënd li ngay jënd, dem ñibbi. Mais am na ñoo xam ni itam dañuy te seen borom ko di leen jox kat, waaye ñooy nay façon nay goo xam ni fukki waxaale ñaar nga ko waxaale, fukki jaay nga ñett nga dem ca, kenn ku ne nga waxaale ak moom te doo jënd. Lii mooy lan? Jëru ko. 20 yi rawante, 10 dërëm yi rawante, 5 dërëm yi rawante, 30 yi rawante, jëru ko. Waxaale nga juboo, demaat nga ci beneen place, waxaale nga moo keelam la wax, leeral na ni kii soriwul, xamal ne ñoo bokk luy jaar pat, jëndal te ñibbi. Mais nga bëgg a war fukki place ak benn, sa xaalis day muy sàcc ko dong. Yéen jigéen ñi laay waxal, lii ñu leen jox faruñu ko, sàccuwuñu ko. Bu ngeen xamal li góor ñi daj awaa ñu koy am li ñu daj, su ngeen ko xamal, buñ ngeen ko joxee di ngeen ko farlu farlu ci lu ngeen man ba jënd li leen jëndoo yóbbaat. Mais di dangaaloog dem ba marché di photo di wooteeg yu kenn yooyu amul sens. Looy woote? Waxale ñi nga war a waxal te denc sa téléphone ci kër gi ba ñëwaat. Am sa fulla ak sa fayda, téye sa poset, jënd la nga war a jënd, def sa mbuus, ñibbisi, mu jeex tàkk. Waaye boo fa demee ñoom diw kat noonu na den ñëw ak di fa yër nit ak diw ñëw naa ak fu ngeen toll ak foo noonu ngay def ba say bagage ñu sàcc ko wala nga jaawale ko wala mu réer ci oto yi. Ngir Yàlla nag, gëmal sa bopp yooyu itam. Yéen jigéen ñi, gëm leen seen bopp ci bis yu mel nii bu amee. Am leen fulla ak fayda, jënd li ngeen di jënd, dem ñibbi. Jërul xaarante, looy xaar? Bokku leen kër. Même bu ngeen bokkee kër sax, marché ba daa xat, kenn ku nekk la ngay jënd. Bu ngeen bokk lu ngeen di jënd, jëndal fa ngay jënd, mu jënd fa ngay jënd, ngeen ñibbisi. Bu ngeen ñëwee waxtaan. Mais xaarante beeg jàppal fi ak téyel naa ko lii ak dénkaane ay bagage ak marché Ocass ni ma xate jamono yu mel nii, koo fa dénk ay bagage tam kane mën naa ñëw jël ko te du ko xam, da koy fàtte. Looy dénkaane? Jënd li ngay jënd te ñibbi, jëndal li ngay jënd te ñibbi, kaneen jënd li muy jënd ñibbi. Ngeen téye seen paset bu baax, di ko téye ba mu dëgër, kenn du ko mën a tijji. Waaye am na ñoo xam bu nee bu duggee ci oto dañ naa ŋàpp rek, ŋàpp daal lay def, bàyyee ko. Nit ki dendal mën na dee sàcc bu yàgg 100 000 sàcc ak 20, day wàcc loo ngi seen paset ni ŋàpp. Nit ki day jéem a nekk intellectuel nag, jéem a yeewu nag, jéem a yeewu, jéem leen a yeewu nag yéen itam nag, te bàyyi ndof gi. Jéem a xam nag nit da ngeen a doon ñoo xam da ngeen a jaxasoo ñoo xam ne dañoo dëgg te ñooñu yóbbu ñoo xàmmee. Kon nag da ngay farlu. Wax naa leen ni leen nit ki il faut mu jéem a farlu ci boppam. Te nag li ñuy wax ñaaw njortu, lislaam da koy tere, waaye ñaaw njortu baax na. Ñaaw njort ak ñaaw njortu bokkuñ. Waaw, inna ba'da zanni ismun wala tajassasu la Yàlla wax, kooku njort la wax. Inna ba'da zanni ismun wala tajassasu. Waaw, lenn ci njortu sunu borom nee na bàkkaar la, moytu leen ko. Waaye nag bokkut ak ñaw njort. Ñaw njort mooy bàyyi sa bopp xel. Waaw, bàyyi sa bopp xel, loolu mooy ñaw njort. Bàyyi sa bopp xel, loolu laal nga mën koo yëg, loolu risque nga yëg ko, fu loxo jëm nga xam. Loolu mooy ñaw njort.
Mais bàyyeeku rek ni xam loolu baaxul. Salaamaaleykum.
Waaw, masalaam.
Incha Waaw.
Ah, sëñ. Ah, li ngeen bëgg moom mënut a nekk de, Sonko lu wax ñëpp ni waaw.
Ah, lu ma wax dégg nga ko man de. Ah, sëñ daa ma leen fàttali ngeen li Sonko wax, daa mel ni ah fàttali li Sonko wax. Ah, fa tabaarakallah, lu am solo la. Gis nga fu toll nii, li mën a xew mooy nit ñi nañu bàyyi xel, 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 nañu bàyyi xel. Xaalis bi soxna wala mata yombul, xaalis yombul de. Nit ñi fu ne lay dang dang. Boo dee ba far saw 10 ak saw 5 ak saw 20 ak sa nangam joxe ñu jënd ci dara rek, waaye nañ leen ko joxe, fexe ba jënd ngeen di jënd ñibbi. Jamono na mu toll koy tollale, te bu leen teg seen borom kër lu attanul. Ki amum xar na jëndu xar, ki ko amul na jëndu bëy. Fii dara du fi dara nag, ndax ku la xeebal saw bëy itam joxu la ko. Waaw, aw bëy la tabaskeeg mbee la tab yooyu yëpp a ci yam. Ke ki la joxul moom mën wër laa xeebal sa dara, ndax bu fekkee mën na ko ci deful loo ko rek, wër laa xeeb. Kon defal li nga man rek. Waaw, loo mënul bàyyi ko. Loolu la suñu bay jaxate waxal. Ñii ma gis jëruñoo defal, jëruñoo waxal. Looy def defal, looy waxal ngir Yàlla daal. Waaw, te bu ci kenn yan sa bopp loo attanul, bu ci kenn yan sa bopp loo attanul. Waxtu yu jot na te yaakaar naa ni 30 la war a jeex te ñu ngi 32. Day joxe garab yi kon rek incha allah, te daal di jox soro wala ma tam mu daal di kii incha allah. Bu ko defee rek di bàyyi ñëpp xel nag, tey ñaanal ñëpp nag, yàlla na Yàlla may ñëpp xar, yàlla na Yàlla may xar ñun ñëpp daal, ñëpp yàlla na Yàlla may xar, may nu njëgg te yombalal ko bi jëy seedi wujud. Yàlla na Yàlla may xar, may nu njëgg te yombalal ko. Ñëw na de, nee na këtt ni jonn fu mu toll nii nag. Waaw, waaye nag Yàlla moom defal xiiwal ak tawfiq daal, defal ko mboolem julit, mboolem julit fu mu mën di nekk, Yàlla ko Yàlla yombalal xar. Waaw, bu ko defee rek garab yi kartan yi ak garab yi estomac yi ak garab yi hémorroïde yi, suñ garab yi nga xam ñoo ko liggéey suñu bopp. Bu ko defee rek barab yi mu am moom la leen di jox incha allah ci marché Ocass, marché Darou Manane, waaye itam marché Ocass, marché Darou Manane, jumaa ja, bopp tali fii ci rajo bi, waaye itam ak fële ca Mbàkke Paale. Bu ko defee rek bu dee marché Ocass, Sëñ Moussa Sylla ngeen fay fekk, 77 448 01 99, 77 448 01 99, moom ngeen fa fekk muy Sëñ Moussa Sylla marché Ocass. Bu dee jumaa ja, Cheikh Abdou Ahad Darama ngeen fay fekk, 77 698 72 71, 77 698 72 71, Serigne Abdou Ahad Darame ci jumaa ja. Bu dee marché Darou Manane, Serigne Mbacke Madina ngeen fa fekk, Serigne Mbacke Madina, 76 682 88 92, 76 682 88 92. Foofu Serigne Mbacke Madina ci marché Darou Manane, ci ginnaaw pharmacie John. Waaye bu dee fii ci rajo bi, Serigne Fallou Fall ngeen fi fekk, 77 039 56 63, 77 039 56 63, Sëñ Fallou Fall moo ko yore fii ci rajo bi. Waaye itam bu dee bopp tali, muy Firdaws bopp tali, yéen a fay fekk Serigne Gumbaloo, da ngeen koy jot ci 76 849 56 44, 76 849 56 44. Waaye itam bu dee suñu numéro, 76 397 75 60 mooy suñu numéro bopp, 76 397 75 60. Boo ñëwee jotul nga jox la message incha allah rabbi. Bu ko defee rek barab yooyu la am, barab yooyu ma leen tuddal, foofu la garab yi am. Garab yi kartan yi muy al layli layli, guddi gi sama guddi la, ak garab yi hémorroïde yi muy ni'matullah, ak garab yi estomac yi. Garab yooyu yëpp bu ngeen woote ci numéro yi dañ leen tegtal incha allah, wax leen fi mu am. Bu ko defee nag bu ngeen mënee woote ba ñu wax leen li muy jar, mooy gën dem ba àgg ñu wax la ko te fekk nga mën a yor njëgg, gànnaayoo njëgg. Boo wootee nag ñu wax leen nangam lay jar, bu ko defee rek nga mën koo gànnaayoo. Bu dee yu hémorroïde yi nag, dama leen doon waxal ni ba tey doo nekkaat ci liggéey bi te përeegul, marché Ocass rek la des, marché Ocass rek la des, sëñ Moussa Sylla.
Bu dee estomac yi itam jumaa ji rek la des, moom itam dañ ko léegi te pare waataguñ. Waaye ci des yëpp nag yu kartan yi moom am na ci barab yëpp, muy guddi gi sama guddi la, am na ci barab yëpp moom incha allah rabbi. Bu ko defee rek kon loolu lañ leen doon jàllale ci garab yi, ngeen bàyyi xel baax a baax a baax a baax. Su ma nee diis nag soxna Walimata mooy